Ban da ngay gis nit ñi bu ñu nuyoonte dañ naan sa waay kenn gëj naa la gis ay lu bees ak yooyu.
Waaw.
Ngeen waxante lu bees.
Waaw.
Baan lu bees. Xam nga comme heure boo xëyee indi lu bees. Baan tey lu bees.
Xam nga Njaay dafay wax xaw ma ñetteel yeeg ñeenteel yi.
Njaay
Coo topp ko ci weekend bi.
Wallaay.
Déew ma ne Mbagnick Njaay mi sax dama woo.
Waaw.
Ma ne ko Mbagnick Njaay, est-ce que yaay turandoo waajooju?
Ah, suñ bañagu démb ma.
Waaw, mbañigu démb bi. Mbañig bu génn, man nag tudduma kenn, wax dëgg yàlla aba man nit ñi dañ maa yeb, tudduma kenn, tudduma benn mariage. Xam nga dama ne daal ci mariage yu bees yi ñu takk, am na ci koo xam ne joxewul turam, turam dëgg Mbagnick la sant Njaay. Waaw, mariage ba neex na lool, waaye tamit ci waru garga suñ ko compoon tuuti. Jàppale Pape Séeréer mi ci kaso bi dina baax.
Kan si?
Ca mariage yooyu ma lay wax.
Mariage bi, waaw.
Waaw.
Ñu wut ci luñ ci comp.
Jàppale ci Pape Séeréer. Pape Ndiaye la ñu naan ko Pape Séeréer.
Mariage u jàmbur ngay jël ay luñ ci comp yóbbu ko ci.
Man waxuma déedéet, Déglu ma rek, mariage yi kenn ka frère am daa nekk kaso.
Ah, mooy Pape Séeréer.
Waaw, Pape Séeréer mooy frère Mbagnick, ñoo bokk ndey ak baay.
Ku ci Mbagnick ci.
Ah, man daal Man daal tudduma kenn.
Nan yeggal, ok. Ok.
Man daal tudduma benn mariage.
Déet, mais pas forcément sax kay la mu dépensé ca mariage ba.
Waaw.
Da ca waroon jël jàppale frère am. Da koy neex rek mu def ko nag.
Ah, ñoo bokk ndey ak baay de.
Nañu bokk geño guñ jóge.
Waaw.
Da koy neex rek mu def.
Waaw, na ko neex bokk, waaw, na ko neex.
Ay waay.
Loolu dina neex.
La frère ba def ba dugg kaso.
Dina neex meer noppale trop.
Ban yow mi def mi li nga xam nga
Kuy kookooti?
Meer noppale.
Moo ci kanati?
Mooy seen yaay.
Mère noppale.
Ban waxal wax ji, ku takk sëy bi, kan la takk, ban tur la joxe ak ban tur la dëkk?
Man daal Man daal da ngeen ma yóbbu fu ma yóbbu laay bañ.
Déedéet, non, wax day daanu. Xam nga man attends, demal la Déedéet, man journaliste la.
Ci ku dem ci ku dem ba pare naan Yow kii dem ba pare naan man ku ma yóbbu laay bañ te yegg na.
Journaliste denrée bi koy dundal mooy information.
Man daal ku ma yóbbu
Toog fii di ñu ko cax rek, di ñu ko benn bennal, dugg na fii gi.
Damaa xam ne rek.
Benn jour nee naa ko yow, wër buntu àjjana mooy tax ku yéex a dugg àjjana.
Démb kay nga ma ko wax.
Ban bu lax benn affaire day toog di xëcc mel ne kuy tàggee ku deewu.
Ban
Day xëcc ka teg ak a teg, wax ñu li xew.
Xam nga man damaa weex du ko damay bañ nan daal foofu laa yem. Man daal en tout cas ci mariage yi waajo ni na mu wax ni noonu la tudd, tudd ko Mbagnick Ndiaye la tudd.
Yaayam tudd
Soo demee turandoo ministre Mbagnick Ndiaye la.
Yaayam tudd nan?
Mère noppale.
Am na rakkam ji nekk ci kaso bi te tudd naan ñaan ko Pape Séeréer te tudd Pape Ndiaye. Mère noppale seen yaay. Ay reelu na nag, mais du ay ree.
Non, du ay ree, mais dangaa xam loo xam ni man xaw ma ko.
Waaw.
Njaay mii xamu ko.
Waaw.
Nga bañ ne doon ci leeral lu dul di ñu teg ci ay code.
Man daal fa laa mën a damaa weex dunq. Damaa weex dunq. Damaa weex dunq.
Kon nag Kon nag ki nga xam ni moo maye millions yu bari ci kaw mu neex ko na dimbali, je pense que nag mu neex ko lay dimbali frère am.
Falaa yem daal. ñaanal mais noppale bu baax.
Mais dimbali yaay obligation la moom.
Waaw, ça c'est une obligation.
Dimbali yaay moom obligation la. Mais bu ko neexee mu dimbali frère am. Mais yaay moom.
Mère noppale da noppal na ñëpp. Ku am jàmm.
Nañ dem ci xalaas bi baan nañu dem ci xalaas bi.
Mbagnick moom mujj takk boy bi kon.
Njëkk bi
Mbagnick a takk boy bi.
Ablaye Diop.
Kayit yi daal Mbagnick nga ca.
Barki damay jug de, damay jug fii de. Ablaye Diop, nañ dem ci xalaas bi njëkk.
Xalaas bu njëkk bu leen ci neex rek, su leen neexee ñu dem Sonatel.
Sona quoi?
Ah waa gaa yi réagir ñu de Ndiaye, gaa yi réagir ñu de, denc nañ ko, woo nañ leen, jaamu jox sax numéro bi ñi nga xam ne ñoo yor service com bi, woo naa, mais waa ji waxtaan nañu, li ñu doon waxtaan nag c'est privé. Mais bo loolu bokkut ak li nga xam ne moom la ñu kii pour ñu réagir wax ci affaire yi. Même su fekkee gis nañ ni opérateur yi nga xam ne ñoo yor wàllum téléphone ñu bari ñi ngi góorgóorlu ci seen communication ci wàllum arnaque yeeg ñoom seen. Mais war nañ ci gën a góorgóorlu, askan wi tamit gën a yeewu, bàyyi seen données personnelles yi ñuy saam ci internet bi. Parce que tey jii ngay jékki-jékki nit wala ne Mouhamed Ndiaye, nga ne ko wuyu, mun la yaa dëkk tel quartier, ñu ngi ko waaw sa numéro nangam ak nangam, waaw fayegoo sa facture. Kele woo noonu nu mu def ba xam loolu? Nan la def ba xam ko? Fu mu jëlee yooyu information? Lu jaaxal nañ la. Donc ay données personnelles la yoo xam ne ñi nga xam ne ñoo yor wàllum téléphone ci réew mi war nañ di gën a góorgóorlu di protéger ñi nga xam ne ñoom ñooy askan wi. Femme bi looloo ko daal, biroom la toog, jékki-jékki ñu woo ko di ko wax ay affaire, link ko ay doomam ya dajji armoire ba di wër xaalis ca biir kër ga.
Fekk dafa am ku leen woo di leen fayloo.
Waaw, déglul.
Ay faits yu ma dund, des faits réels yoo xam ne yàgg naa ko dégg. C'est pas que gëmuma ko woon, mais bi ma ko dundee laa gën a xam ne am na. Toog sama bureau, je reçois d'un appel, benn numéro Tigo moo ma woo. Le gars, quand il m'a appelé, automatiquement dafa jaar sama tur, madame Diw. Ma ne ko oui. Automatiquement ma dégg opérateur bi ne ki ngay wax, ki ngay woo mi ngi jokkoo keneen, ne quittez pas. Comme xaw ma numéro bi, ma daal di observer un moment d'arrêt. Bi ma observer moment d'arrêt bi, automatiquement Ma daal di xaar bi xaw a yàgg quelques secondes, ma daal di coupé ndax j'étais dans le travail, maa ngi liggéey. Bi ma raccroché, le gars a encore appelé. Bi mu woote waatee, mu ne ma: "Madame Diw encore?" Ma ne ko: "Oui." Mu ne ma ñu da opérateur bi jëlaat: "Ne quittez pas, ki ngay woo mi ngi jokkoo keneen." Bi mu defee deux fois, pour man y a quelqu'un qui veut dans le cadre du travail m'appeler et qui ne parvient pas. Ma daal ko yónnee un SMS en lui disant que si vous ne pouvez pas m'appeler, envoyez-moi un texto. Yónnee wu ma texto. Mu woote waat deux, trois fois, mu def la même chose. La troisième fois, mu ne ma: "Madame Diw?" Ma ne ko: "Oui, j'espère que nous vous dérangeons pas." Ma ne ko: "Effectivement, vous me dérangez, vous me dérangez parce que je travaille et depuis tout à l'heure vous ne m'appelez et vous ne me dites rien." Daa di raccrocher ba pare, daa di bloqué nag. J'ai continué naturellement mon travail. Ndekete moment boobu ils ont rétabli, ils ont fait un appel à trois ak sama waa kër si sama fixe nag encore, te xaw ma fu ñu jëlee sama fixe lu man Sonatel laa kon abonné mo. Léegi bi ñu jotee sama waa kër noonu, sama waa kër nee nañ man la ñu dégg ma naan leen: "Xool leen ci sama sac à main yi, enveloppe bu xaalis, ngeen génne ko parce que dama fàtte fay facture courant bi. Ngeen maa ngi leen di woowaat, ngeen wax leen numéro bi ngeen ma koy yónnee." Xale yi wër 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 ba sonn, ñu rappelé waat leen quelques minutes. Maay wax, nee nañ maay wax de, te boobu yëguma. Ñu ne xale yi: "Gisu leen ko?" Ñu ne déedéet. Ñu ne xale yi: "Man nee nañ man maay wax, dajji leen armoire bi, ngeen seet ko ci biir armoire bi, kon enveloppe bu xaalis baa ngi fa." Xale yi dajjeti uti ku dajji sama armoire, ñu dajji ko wër, jaaxase sama bagage yëpp, gisuñu ko. Ñu rappelé waat leen toujours, nee nañ man la ñu dégg soi-disant may wax. Ñu ne leen: "Gisu leen ko?" Ñu ne déedéet. Mu ne nee na ma ne leen: "Dem leen kon ci boutiquier bi." Boutiquier bi jox leen. Bi ñu demee, heureusement pour moi sax, boutiquier bi ne leen: Dama doon doog a joxe sama versement nii am." Ne leen: "Maman, awma, dama doon joxe sama versement." Léegi nee na ma ne leen: "Ne leen ko lu mu yor." Sama doom bi nag commencé ñaaw njort, daal ne ko nekk maman nee ne leen maman nañu woo. Après ñu raccroché. Il était 13h, 13h30, te man comme d'habitude à 13h, 13h30 j'appelle à la maison pour xool xale yi ndax añ nañoo, yeewu nañu, tout se passe bien à la maison naturellement. Quand j'ai appelé sur le fixe, man toujours si fixe bi laay woote ndax xale yi dañuy sànni seen téléphone. Le fixe était occupé. Ma woo sama benn doom bi ci téléphone am, mu décroché. Ma ne ko: "Yéen tout le temps da ngeen di décroché fixe bi di ko bàyyi noonu, raccroché leen ko, maa ngi leen di bëgg a jot suba tey, mënuma leen jot." Ma dégg keneen ki naan ko: "Bu ko raccroché, waa Sonatel nee nañ buñ ko raccroché." Ma ni ko: "Mais waa Sonatel, de quel droit ils vous disent que bu leen ko raccroché alors que man woowuma leen, le téléphone n'est pas en dérangement, qu'est-ce qu'ils veulent faire sur ça?" Sama doom bu mag bi jël ne: "Maman, sànq ba tey yow yaa ngi wax ak ñun téléphone ak kii." Ma nekk ci lan? Mu ne: "Yow yaa ne nañ seet sa saak yi xaalis, nañ dajji sa armoire, sa armoire dajji nañ ko." Daal di may tegal fee yëpp, dem nañ ci boutique bi, def nañ lii, mais gisuñu. Maa ngi naroon dem si sax sama tata diw, sama benn tante bu ñu dëkkal, pour ma jox ma, pour ma yónnee leen ko. Daal di may jox numéro yi ñu leen jox yëpp. Ma ni leen il n'en est absolument rien.
Dégg nga femme bi.
Waa seen xaalis demul.
Non, xaalis ba jotul dem parce que mère bi dafa teel a comprendre, parce que xam nga tey jii nga liggéey, xëy suba 8 heures, génn sa kër ba 18 heures, woote woo sa kër, xamoo la fa xew. Mais da ca am ay mère de famille yoo xam ne su midi jotee wala 13 heures, dañ tout le temps dañuy woote ci kër gi di laajte la fa xew. Loolu moo xaw a sauver xale yi. Déglu lam ca topp.
La scène s'est passée comme ça. Aujourd'hui man Yàllaa si def sutura parce que fi ñu seetee bu ñu fa gisoon xaalis bi dinañ jël sama xaalis. Mieux encore, su doon bijou lañ ko, ay bijoux en or lañ leen laaj, dajji nañ sama armoire te sama boîte à bijoux, bijoux yu may takk tous les jours mi ngi ma tegoon foofu, naroon nañ ko gis jox leen ko. Yàlla moo ci def sutura. Man nag waxu arnaqueur yi waxaguma ko monsieur, man waxu Sonatel laay wax parce que man abonné Sonatel la. C'est Sonatel aujourd'hui qui a toutes mes données personnelles. Ñoom contrat bi ma signé ak ñoom, ils ont l'obligation de aujourd'hui de sécuriser mes données personnelles, chose qu'ils ne ont pas faite. Sonatel, nous tous nous savons qu'ils travaillent avec des prestataires. Prestataires yooyu ñoom la ñuy jox suñu ay données, ñuy ñëw suñu kër di ñu installer suñu téléphone wala di intervenir ci ñun. Prestataires yooyu aujourd'hui ñun xamuñu leen, suñu yoon nekkuñ ci ñoom parce que Sonatel la ñu xam. Ñoom Sonatel ñoo war a def de telle sorte que ñoo dañuy sécuriser ñoom suñuy données personnelles ba n'importe qui bañ ci am accès. Arnaqueurs yi dëgg la, dañ leen war a jàpp, mais tey Sonatel bu defoon li mu war a def, sécuriser ñu, sécuriser suñuy données ñun abonnés yi, kon arnaqueurs yi duñu am yoon ba jël voie bi ñuy jël, parce que ça c'est récurrent. Je ne vous cache pas nag, parce que man ci dëkk bi laa dëkk, je connais mes droits. Je suis partie au niveau de la brigade de cybercriminalité, j'ai porté plainte contre X et j'ai porté plainte contre la Sonatel parce que man xamuma prestataire sama yoon nekk, Sonatel moo jël samay données, kon moo ma waroon protéger. Léegi nag man je vous ai saisi parce que comme yéen vous êtes des porteurs de voix, tout le monde vous écoute, chose que man mii une citoyenne lambda je ne peux pas yore sama micro fu ne ma taxaw wax fa, dinaa leen ko wax parce que tey man J'ai pas été victime financièrement, mais j'ai été victime moralement. Et qu'aujourd'hui, si je ne le dis pas, demain keneen ku mu dal ba ñu jël ci doomam, parce que l'affaire est grave. On parle d'argent et de bijoux wala leneen, loolu amul importance parce que nit ki moo koy liggéey. Mais su ñu nee woon sama doom nag, bu jëloon sama doom yóbbu ko, muy ku mag ki comme ku ndaw ki, parce que ni ñu rétablir la confiance entre ñoo sama doom yi ak ñoom, parce que ñoom feeñuñu si sama voix la ñu jël, xaw ma dañ ko déformé, xaw ma nu mu ci mënti demee. Loolu mënoon nañ jël sax nit ki ak i noppam ni ko demal dugg ci oto sàngam. Loolu yëpp mënoon na nekk aujourd'hui. Ka ngeen dimbali ñu, jàppale ñu ci. Il faut que ça cesse. Dëkk bi neexatul, mais c'était juste benn citoyenne bu ñu bëggoon arnaquer. Je me suis sentie, je suis sax lésée moralement, te bëgguma li ma dal mu dal keneen ak keneen ak keneen, parce que l'affaire est grave. Il faut qu'il protège nos données. Man joxuma ma sàmba ma paate sama numéro fixe. Sama yaay, sama papa sax xamuñu ko parce que soxlañu ko. Sama téléphone, sama portable laa lay laay waxanteeg ñoom. Mes sœurs pareil. Sama doom yi sax tey boo leen laajoon le numéro, ils ne les connaissent pas. Man mi personnellement, fixe maison sax laa enregistré. Donc ku woote ci sama fixe ak wax sama tur ak sama sant, madame diw, te noonu laa tudd, ñooñu fu ñu jëlee samay information fu du ci Sonatel? Sama numéro portable, man abonné Orange laa, fu ñu jëlee sama numéro? Mënuñu, xanaa mënuñu tâtonner. Bu ñu wax le tâtonnement, loolu c'est trop facile. Nit mënul tâtonner tâtonner ba am sama numéro portable mu juste corrélé ak sama numéro fixe, corrélé ak sama nom. Mënul nekk. Il faut qu'il nous protège. Trop c'est trop. J'ai porté plainte nag te je vais suivre l'affaire. Je vous remercie d'avance. Merci beaucoup.
En tout cas wax na lu sensible. Wax na loo xam ne ñun ñëpp am nañ ci cas. Man mii di wax ak yow, am naa ci bis boo xam ni. Et puis dafa wax loo xam ni lu ñu war a seetlu la. Nit ki mën na essayer di làmb mu daj benn. Mais essayer ndoo yëpp mën koo dajandoo.
Waaw.
Quand même.
Xam sa tur.
Xam sa tur, xam sa numéro portable, xam sa numéro fixe, xam fi nga dëkk.
xam sa adresse,
Loolu moom war nañ ko xoolaat. Am na lu senn et war nañu xool fu mu senne quand même.
C'est un phénomène qui est là. Am na ko ma envoyé message nee na def nañ ko doomam Touba. 175 000 la jël, dem fayee ji ko. Moom waa ji ba léegi, wala moom ndaw si, xaw ma comme ci doon, en tout cas bindul message bi. Mi ngi wéy di wut lu mu remboursé 75 000 yi. Kenn. Kii nee na moom semaine bi passé lañ ko ko def. Kii nee na am na benn député buñ ko def à Yoff, moom 500 000 am lañ yóbbu. Donc cela veut dire que phénomène bi mi ngi ci.
Nañuy sensibiliser xale yi ci kër.
Au-delà de sensibilisation bi, cin fuqul bënnul.
Yàpp fa newoon ne mes.
foofu Yax jógee nañu laaj ña fa nekk.
Fii laa toog di animé.
Gis nga bu ñu bàyyi.
Waa ji sama kër la woote Njaay, ne ko Aba mu ngi animé nii, ñu ngi koy woo, mënuñu ko jot. Da ngeen war a fay facture nangam ak sangam. Man sama nom Aba No Stress nekku ci de. Man Sama tur vrai moo ci nekk.
Lu ci nekk? Lu ci nekk?
Sama tur dëgg ci nekk.
Lu ci nekk?
Babacar Camara ci nekk. Mu mën a xam sama tur, mën a xam ni man la, xam ni maa ngi animé, woote sama kër, jot sama soxna ba fayee ko 56 000. Kooku jël 56 000 fayee ko facture boo xam ni facture téléphone la. Fu mu amee information yëpp li femme bi wax ni lu am solo la.
Mooy li ma la wax.
Li femme bi wax lu am solo la.
Maanaam ñi ñuy liggéeyloo ci seen biir ba ñu xam circuit bi, xam yoon wi, ñu leen di bàyyiwaat. Ñoom ñoom la de, mais man ku ma, c'est-à-dire 50 % damay gëm ne ñoom la.
Di leen
Mais comme dadi loo xamante ne ji maîtriser woo ko. Ñoom ñi ko maîtriser muy waa Sonatel, ñoo war a génn wax ak nit ñi. Xam nga yamu rek ci defi spot publicitaire bu leen nit woowee di leen arnaquer, gañe nga lii bu ci wax déedéet. Mais ban yow bu la nit woowee ne la Mamadou Ndoye ban sa numéro téléphone nangam sangam, sa facture numéro nangam, mais da nga naan kii nii.
Ba pare la ca facture ba la lay wax de.
La ca facture ba la lay wax kooku nu mu def ba xam la ca facture ba. Bu dee ñoom seen système bi moo défaillant, nañu xool nu ñu ko lijjantee.
Te Opérateur yëpp la, ñoom ñëpp la.
Voilà.
Ni muy dalee ñii noonu lay dalee ñii, te ñii nii information yu wér yu te wóor la lay jox. Donc opérateur yi ci dëkk bi nañuy protéger seen clients yi.
J'ai été victime, j'ai été Yaa ngi mel ni tulleeg man.
victime rek ngay gis. Waaw.
Donc Sonatel, il est temps.
Voilà.
Ak yeneen entreprise yu mel ni ñoom, xam ni am na ay brebis galeuses yoo xam ne ñu ngi ci seen i biir di yàq seen image ak seen crédibilité.
Seen image.
Nañu toog xoolaat ñi yor seen Cellule de communication, nañu génn wax ci lu ñu nekk, ba pare ñu segg seggaat prestataires yi nga xam ne ñoom la ñu am, parce que histoire yi ku ci nekk ci biir moo xam lii mën ko génne, mën di arnaquer askan wi.
Yàq de. Dañ koy yàq de.
Nañ ci bàyyi waat xel.
Waaw, léegi nag leneen lu koy faj dans l'immédiat mooy na askan wi yeewu. Askan wi nañ yeewu. Bu la nit woowee ne la maa ngi wax ak diw, ne ko daaj dafa jàpp.
Nee ko na bàyyi ba mu pare woo ma.
Te de gis nga.
Téléphone buñ coupé du la tax a dee.
Xam nga lii lu koy.
Buñ ko waree coupé, dañ koy coupé. Yéen ñi nekk ci kër yi, ku leen woo ne la sa patron wala sa yaay wala sa maam moo ne naa la woo, nee ko bàyyil ba mu libre mu woo ma.
Wax dëgg Yàlla.
Bàyyil ba mu wàcc.
Am na loo xamante ne ji même lu ci Sonatel góorgóorlu góorgóorlu te baan ñun ñi yeewu.
Ah, wax dëgg Yàlla.
Duñu jóg ci di sël mu jëmale kaw.
waxal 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 lool de. Waxal lool de.
Am na loo xamante ne ji comme ñoom bu fekkee système bi da leen rëcc wala am na lu ñu mënta contrôler, mais ñun nañu contrôler suñu bopp.
Beneen bi mooy Njaay.
Am déet.
Njaay.
Waaw.
Dëkk bi lu ci bari dañ koy sous-traité. Sous-traitance bi tamit ca la.
Waaw, mais xam nga yooyu moom système la ñoom bu ñuy liggéeyee, c'est-à-dire du yii mooy tax ñu bàyyi ko bu dee moo leen di arrangé, mais man daal li ma la wax te mën la ko wax mooy ñi ci kër yi nañu yeewu.
Waaw, sous-traitance bi. Xam nga tey ji su fekkee Sonatel wala Ndoy baan tel dafa ne nekk nele te mi ngi waaj am ne ko waaj waajal gaa yi waajal, ma jël benn Mohamed Ndiaye sous-traitant jox ko facture yi, jël Aba jox ko tout ce qui est technique, man ma toog nee ñoo Ndiaye sous-traitance su bàyyee ci Ndoye Bane dem ci dem signé jeeg ñeneen ña fa doon liggéeyee dañuy yor les données.
Non, mais dofuñu de, am na foo am nañ limite de.
Limite?
Maanaam duñu am accès ci lépp de.
Non, de maanaam.
Waaw, donc loolu moom am na foo xam ne fa la ñuy yemale ñi ñuy sous-traité. Loolu ñi ci biir rek ñoo koy xam.
Mais dañuy am say données.
Mais non pas, mais dafa am fu ñuy yem.
Xam nga tey ji soo jëlee tey ji ñii ñëw di la montel téléphone sa biir kër. Liggéeyuñu Sonatel de.
Waaw.
Ay sous-traitant.
Mais est-ce que ñoom am nañu accès ci données yi?
Non, mais am nañ sa kii.
Ci lan?
Non, dañuy am sa tur, am sa adresse, am sa numéro téléphone, am lépp.
Mais fa la yem.
Waaw.
Ba man maa ngi ci page Facebook bi, ah, maa ngi ci page Facebook bi di xool gars yi seen ay réaction. Yéen mën ngeen a yeggali, waaye page bi dafa mel ni bu ñu dee 100%, 80% yëpp ñu ngi koy wax.
Dal na leen.
Boobu suñ téléphone yaa ngi explosé. Mais man daal Aba, li koy faj mooy doo dem fekk directeur Sonatel ngay weñ loxoom naan ko kay def lii. Ñi ci kër yi nañu yeewu.
Ah, war nañoo yeewu.
Li ñuy nax ci yii dafa yomb.
Dafa yomb de, yomb na de.
Torop, torop.
Waaw, ñoom def nañu erreur waaye ci kër yi.
Yéen ñiy bàyyi ay nit ci kër yi, moo xam seen yaay ngeen fay bàyyi, seen doom wala seeni rakk ba seen bon.
Sensibiliser.
Wax leen ko ne ko bu nit ñëwee ne la diw nee na nga jox ma, ne ko na ma woo ba pare.
Yéeme na.
C'est que ñun Sénégal dañu bëgg rendre service tellement que lu néew dañ koy def ngóor a bay gaañ suñu bopp.
Mais nag léegi Ndiaye day dem ba di la yóbbu ci bu la numéro inconnu woowee wala numéro boo enregistré wul nga bañ koo wuyu.
Mais moo gën.
Di éviter, di moytu.
Mais moo gën.
Say mbokk di feebar nga mën leen di may 10 000, 15 000 pour faj leen, ñu awee fa noonu ba loru nga am ci part de responsabilité. Man dama yaakaar ni ñiy arnaqué ñu ngi yàq askan wi te bàyyiwuñ ci xel quand même.
Ah, kii di ñu xaar bañ ba mu indi li bi ci topp. Maa ngi nuyu sama xarit bi Ndella Madior, dégg nga.
Ndella Madior Diouf.
Waaw. Ah, du sa xarit Ndiaye?
Kan ci?
Ndella Madior, du yow yaa ma ko présenté?
Non, xaw ma ko de.
Waaw, maanu léegi.
Xaw ma ko de, daje nañ télé ba daal émission quoi.
Doom ji sama xarit la. Doom ji sama xarit la.
Xàmmee naa ko nii.
Man kontaan naa ci moom lool.
Sara sama xarit la quand même.
Man kontaan naa ci moom de.
Doom ji sama xarit la, Sara.
Waaw, man moom mooy sama xarit.
Man Sara sama xarit
Kontaan naa ci moom de. Waaw, jigéen moom su bëggul góor rek.
Baan.
Ba bëgg leneen. Ah, mais c'est vrai. Mais Ndella Madior li mu wax, c'est le train qui arrive à l'heure.
Ndeysaan.
C'est le train qui arrive à l'heure.
Ban di sa au cheminot ñu dem.
Waaw, ba quel ban cheminot?
Yeggaleel fii nga am ay train.
Yéen a ko wax, yéen a ko wax kat.
Waaw, d'accord, ñu dem.
Ah.
Ba bi ban heure
Mais looy bañ a wax ci li Ndella Madior wax dalaa neexul.
Déet, man.
Góor day bëgg jigéen, jigéen day bëgg góor.
Waaw,
Jeex na. Loolu yàllaa ko wax.
Wuy ma, wuy ma.
Yàlla moo wax loolu.
Waaw, mais ban.
Mais yàllaa ko wax.
Ban.
Fekkee li yàlla wax àndu leen ci kay, ngeen wax ne àndu leen ci. Yéenay xeex góor jigéen di xeex lesbienne. Ndella Madior ni dafa bëgg góor, ngeen nit ñi bëgg ko ŋàbb.
Waaw, ban mi kan lay waxal?
Ah, mais yéen ñëpp laay.
Yéen ñaar Yéen guy wala yéen di.
ñu koy sànni xeer. Waaw, loolu lu mu bëgg. Te ñun su doon damaa bëgg jigéen, ñëpp ŋàbb ko. Mu ni damaa bëgg li ko yàlla bëgg, loolu la bëgg. Ay.
Kooku daa am njaboot, am na yoo xam ne-
ñëwal kii kee policier ay ay Mu ni
Yaa ngi dégg, yaa ngi dégg Ndiaye.
Kooku daa amul njaboot, am na yoo xamante ne ji.
Waxoo ñëpp amul njaboot.
Waroo cee yegg.
Xoola, dama ni da nga koy wax rek wala nga noppi. Ñëpp ko bëgg li mu wax. Li mu wax dëgg la. Lu wax foo boy yi.
Ban
Ah, mais boy la ñuy xeexe ni.
Yow lañ yaa xeex sa bopp. Yow yaa ñeme ruq bu ne nga gas ko dugg fa. Yow kenn xeexu la, yaa xeex sa bopp.
Ah, kon li mu wax, li yàlla wax àndu leen ci.
Kan
Yàlla nee na na góor ñi bëgg jigéen ñi, jigéen ñi bëgg góor ñi, ñu takkante suñu biir. Loolu la yàlla wax.
Fu ko yàlla wax?
Fépp ci alxuraan.
Ban ban
Moo tax nga takk ma déedéet, déglu ma. Kooku su oustaz yaa ngi may dégg, oustaz yi suñ ñëwee dañ la koy wax ci alxuraan wala ñu wax la ko ci arab. Mais loolu lu ma wax nii lu kenn mënu koo dindi. L'islam la, ñëpp ko war a félicité.
D'accord, léegi.
Voilà, li yàlla wax daal ngeen weddi léegi ci xalaas.
Baan mayel kii mu.
Na jàll.
Loolu.
Benn waay bu tudd Fallou Ndiaye, 22 ans la am, ma nga dëkk Touba. Nee nañ dafa réer ay mbokkam. Wakaam nag la réere.
Feebarul, dara jotu ko, du feebaru xel, du feebaru yaram. Olof lay wax. Niñ ko mën a xamee mooy dafa ñuul. Touba la dëkk, 22 ans la am. Fallou Ndiaye la tudd. 1er octobre la réer ba léegi.
Am na solo donc.
Loolu la Ndiaye wax.
Nañu dem allo présidence.
Waaw, yow looy daw?
Laata émission bu mag bi di comment bàyyi ma ba baan. Bàyyi ma wax nga li ngay wax, ñëpp dégg nañ la.
Waaw.
Fi ñu toll nii.
Waaw.
Ndella Madior nga jël.
Waaw, mooy sama xarit.
Tey moom nga fal ba ca kaw.
Waaw.
Waaw, ba suba. Ayca.